Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Gëj nañoo gisee bu baax bu yàgg yàgg. Tey nag dañuy ñëw reprendre vidéo, incha Allah, mais si beneen domaine. Xam nañ ne domaine WhatsApp la ñu ëpp lu ñoo wax ay application, mais léegi dañuy ñëw si développement bi, comme création de site web ak yenn logiciel yu bëri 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 bëri. Dinañ ko aborder, incha Allah, chaîne bi ak seen question, lépp loo leen posé rek si développement web wala si bépp application boo leen bëgg a xam, lépp lépp daal, wala si intelligence artificielle yëpp, incha Allah dinañ si def vidéo. Léegi tey damay ñëw leen nan ngeen créer site avec Lovable. Logiciel de création de site web bi léegi dafa bëri bëri trop, xam nga, avec l'intelligence artificielle. Léegi ñun tey dañ si tànn benn, mais yeneen vidéo yi dinañ jël yeneen ay Boltok, yeneen Claude ak yëpp, Antigravity yëpp, mais tey Lovable lañ commencé. Léegi dinañ wan na ngeen ko création de site bi de A à Z. Léegi pour def création de site bi, dañuy soxla ñetti outil. Bu si njëkk mooy fu nga xamante ni moom la ñu bind seen idées yi quoi, foo xamante ni moom la ñu bind seen idées yi, sa projet yow, lan nga bëgg a defar, site bu ngay defar pour lan la, foofu nga koy def. Beneen bi, dañuy utiliser ChatGPT pour bind, defar seen prompt. Beneen bi, ñu utiliser Lovable pour créer site bi. Site vitrine rek la ñuy créer, site bu simple rek nga xamante ne ñëpp mën nañ ko. Soo ma toppee chaîne bi, di nga am ay outils yu bëri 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 pour mën a créer sa site yi. Après yaay choisir ban ngay jël pour créer sa site wala ay application sax, incha Allah, plus tard. Bon, su ko defee ñu daal di dem ma wan leen. Léegi ñetti outils yi la ñuy soxla, comme ni lañ ko waxee, foo xamante ni da nga fay bind sa projet. Soo fa bindee sa projet ba pare, da ngay bind sa projet bi yëpp, lan nga bëgg quoi, parce que foo nga xam lan nga bëgg quoi. Après ñu dem si ChatGPT, mu defal ñu prompt yi. Après ñu yóbbu ko Lovable pour créer site. Kon gars yi, ñu dem. Léegi lu ñu njëkk a def, léegi man note laa bindee, note, wala mën nga jël sa Word wala yu ne. Exemple, sama projet moo nekk nii. Léegi man sama projet moo nekk nii quoi. Léegi yow yaa xool, moo xam Word ngay jël wala foo mën a bind sa projet rek. Léegi bind naa ko ba pare, nga bind ko ba pare. Léegi su ko bindee pare, dañ koy copier. Exemple, nga def contrôle A, nga copier ko, def contrôle C. Léegi soo ko copier, gisoo, bind naa sama projet pare. Léegi su ma ko copier, léegi damay ñëw si ChatGPT laa ñëw, moo xam léegi nga ñëw si ChatGPT, nga connecté wu, nga ñëw si moom. Léegi sa ChatGPT ngay ñëw. Soo ñëwee si ChatGPT, da nga koy jox sa projet. Exemple, léegi da nga koy wax ne yow da nga bëgg a créer sa site portfolio. Léegi da nga koy jox sa projet quoi. Da nga koy wax « je veux créer ». Léegi moom moo lay jox prompt yi quoi, parce que su nekkee da nga jël texte bi rek dama jox ko Lovable, du professionnel quoi. Léegi da nga ñëw si ChatGPT, moo xam Gemini wala bu la neex, mais exemple ñëw si ChatGPT, exemple ma ne ko « je veux créer », nga jox ko sa projet quoi, sa projet bu nga defoon. Exemple, jox naa ko sama projet fii nii. So léegi pour mu léegi soo ko joxee, léegi nga xaar. Exemple, ñu bës, ñu xaar mu pare quoi. So léegi mi may defal sama projet, yaa ngi gis, mi ngi may wax projet bi, yaa ngi gis page d'accueil, yaa ngi gis page à propos. Waaw, gisoo, page d'accueil bi mooy su client bu duggee. Exemple, su ma ñëwee fii nii sama site bi nii, yaa ngi gis li page d'accueil la quoi, dem erreur section. Gisoo page d'accueil, yaa ngi gis, gisoo bi li mooy page d'accueil, yaa ngi gis bi mooy page d'accueil bi quoi, li mooy page d'accueil. Léegi gisoo lii mooy page à propos, about. Gisoo, page about mooy page propos quoi. Waaw, moo lay xamal, mooy xam information si kii quoi, si yow. Fii sa projet fu mu nekk quoi, mooy nekk fii. Soo fi mu fi sa projet fu mu nekk, fii la nekk. Fii résultat yi nga def quoi, mooy nekk fii. Waaw, yaa xool daal. Léegi fii nii su nekkee, gisoo, su nekkee c'est bon, yaa ngi gis. Su nekkee projet bi c'est bon, yaa ngi gis, gisoo. Léegi fii nii bul jël lii rek jox ko ko quoi, parce que lii soo jëlee yóbbu ko si Lovable, comme que AI mooy lu dañuy def. Léegi da nga koy wax mu jox la prompt, le prompt complet. Donne-moi le prompt, parce que AI ay prompt lañ xam quoi. Donne-moi le prompt complet, parce que léegi, attends, léegi ngeen xaar, ngeen gis day jox prompt complet, parce que AI gisoo ay prompt lañ xam quoi. Yaa ngi gis mu def ko en anglais, parce que yooyu anglais lañ, soo ko joxee anglais lay gën a pertinent quoi. Gisoo, mais bul ñëw rek copier li mu la jox texte bi. Texte fii nii da ngay xool fii nii su texte yi mu la jox ni. Exemple, su nekkoon da nga bëgg a supprimer benn page, su la neexee nga wax ko mu dindi page boobu noonu quoi. Mais exemple ñun baax na noonu, bi mu jox baax na. Léegi prompt lañ copier, la ñuy copier, gis nga. So léegi prompt lañ copier, yéen gis. Léegi prompt moo nekk nii. So dañuy def copier. Suñu neexee mën nañ dem ubbi suñu site Lovable ba pare. Léegi comme que Bind nañ seen projet, am nañ seen prompt. Léegi la moo des? Léegi dañuy ñëw si Lovable. Léegi Lovable, soo duggee Google, soo bindee Lovable rek da la koy indi la. Soo duggee fi nga bind Lovable, soo bindee Lovable rek da la koy indi. Moo nekk nii si kaw quoi. Yéen a gis, moo nekk nii Lovable. Soo ko bësee, fii lay indi page bii nii. Su nekkee mosoo am compte, da ngay connecté wu. Su nekkee mosoo am compte, da ngay connecté wu. Exemple, ma bës, ma connecté wu. Mën naa def ko continuer avec sama Google. À chaque fois mu lay def continuer avec sa Google, continuer ak sama Google. Yow yaa xool loo neex nga connecté woo. Gisoo, dafa mel ni mosoon naa fi am compte, je pense. Léegi gisoo, léegi su ñëwee nii lay mel quoi. Lovable kii bi su ñëwee nii lay mel. Su neexee mën nga fermer lii. Léegi su ñëwee nii lay mel quoi. Léegi su ñëwee fii nii ngay ñëw. Soo ñëwee fii nii, yaa ngi gis, da ngay ñëw fii ngay jox sa prompt bi nga copier woon, wala su neexee copier. Su nekkee copier woo ko, da ngay ñëw fii nii, sa prompt bi fii ngay ñëw. Yaa ngi gis ChatGPT bu la jox fii nii. Fii nii ngay def copier. Soo defee copier, nga copier ko. Soo copier, nga ñëw sa Lovable bi nga créé, nga daal di def contrôle V. Gisoo, soo defee contrôle V, gisoo prompt baa ngi nii. Yéen gis, gisoo site baa ngi nii. Soo loo neex mën ko changer fii. Ah, loo neex mën ko changer. Su nekkee dégg nga anglais, su nekkee dégg anglais, mën nga wax ChatGPT mu def ko français tamit. Gisoo léegi, gisoo léegi ñu bës fii lancé, fii ñu lancé, ñu xaar mu créé suñu site bi quoi. Yéen gis, yéen a gis, mi ngi wax ni am na abonnement quoi par mois. Oui, am na abonnement par mois, mais ñun instant pour l'instant duñu laal abonnement bi. Léegi dañuy bës nii rek mu dem, duñu laal abonnement bi quoi. Mais su nekkee da nga bëgg a gën a approfondir si exemple ngay créer benn site bu complexe yooyu noonu, da ngay jël abonnement bi chaque mois 25 euros, waaw. Mais instant yi ni mën nañu créer site gratuitement sans abonnement bi, ñu mën ko partager, jël lien bi partager ko ak seen xarit, ñu dugg si mu am si mu nekk seen site bi nga xamante ni seen portfolio la nekk. Léegi gisoo, yéen a gis mi ngi koy créer, mi ngi xool dossier mi ngi koy scanner quoi, mi ngi scanner kii bi, mi ngi jàngal projet bi. Léegi soo leen xoolee, yéen a ngi gis directement indi na ma si page bi. Yéen a ngi gis léegi site baa ngi nii. Xam nga créé na, léegi créé na site ba pare, mais gisoo fi ngay su nekkoon daa am lu bëgg a changer, fi ngay wax ak moom quoi, si suuf fii nii. Léegi ñu xool site bi lu mu créé, ñu xool lu mu créé. Yéen a ngi gis en quelques minutes, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Gisoo, mën na la créer site portfolio professionnel. Yaa ngi gis léegi daa def texte bi yëpp en anglais quoi. Gisoo, léegi après dama koy wax mu changer ko, mu def ko en français. Yaa ngi gis, gisoo, yaa ngi gis sama site portfolio. Mën naa wax mu changer couleur yi. Yaa ngi gis yëpp a ngi nii. Gisoo section yi amoon fii yëpp a ngi nii quoi. Yaa ngi gis, gisoo, c'est professionnel quoi, en quelques minutes. Gisoo, soo amee site bu simple, portfolio boo bëgg a créer, mën nga ko créer fii directement quoi. Yaa ngi gis, soo xoolee bouton yi fii nii, soo yëpp day changer, day yóbbu section quoi. Gisoo section boobu mu yóbbu la. Léegi ñu wax ko mu def site bi en français. Exemple, wax naa ko mu changer langue site bi, mu def ko français. Léegi ñu bës, léegi da ngay bës fii rek mu dem. Yéen gis si suuf, soo bësee day changer langue site, parce que instant en anglais la ko def quoi. Soo fi ngay waxee moom léegi dalay, comme ni ma ko waxee, ay crédit la quoi, ay crédit lay may. Léegi ñu xaar, gisoo mi ngi koy changer nii. Yéen a gis mi ngi changer nii. Léegi ñu xaar, day changer couleur yi sax. Su ma neexoon moo ko mu changer ko. Exemple, mu def ko blanc ak bleu. Yéen a gis mi ngi koy changer. Yéen a gis ci saa rek, gisoo changer na ko. Yéen a gis changer na langue site bi yëpp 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 en français. Yaa ngi gis, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. En quelques minutes changer na langue site bi yëpp. Yéen a gis léegi mi ngi en français quoi. Gis ngeen, lépp mi ngi en français, lépp mi ngi en français. Léegi yéen gis léegi c'est bon. Su nekkee neex nañu nii, su neexee mën ko wax mu changer couleur bi. Su nekkee couleur neexu la, nga wax mu changer couleur yi, sa couleur bu la neex quoi. Lépp loo si bëgg a changer rek, soo ko waxee mën na ko changer quoi. Mën nga ko bind. Gisoo fii ñu koy bindee, soo ko bindee fii nii, mën na ko changer. Gisoo, loo ko bind fii rek da koy changer quoi. Su neexee tamit mën nga jël fii nii audio bi, nga wax ak moom, nga bës entrée. Soo bësee entrée fii rek, après day dem, day changer, day def changement yëpp yi nga bëgg quoi. Yéen gis léegi suñu projet mi ngi nii. Gisoo bouton yëpp a ngi dem. Gisoo, soo c'est extraordinaire. Soo bësee projet, mu indi la si projet. Yéen gis projet Moussa Technologie. Soo ñëwee fii impact, gisoo mu indi la impact. Soo ñëwee fii sensibilisation, mu indi la fi contact, mu indi la fi. Yéen a gis, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Après yaa xool sa information yëpp, lépp loo bëgg a changer rek, da nga koy wax fii mu changer ko quoi, mu changer ko. Gisoo, c'est facile. Mu def fii sa logo. Soo amoon sa logo, da ngay bës fii nii si plus bii nii, si plus bii nii, si plus bii ngay bës, nga wax ko mu dem indi logo bi quoi. Gisoo, soo bësee fii nii, mu dem indi logo bi si sa ordinateur quoi. Gisoo, c'est extraordinaire. Yéen gis mi ngi noonu. Léegi si mi ngi nii, léegi pare na. Léegi nit ñi nan lañ def ba gis ko? C'est très facile. Léegi yow soo ko bëggee gis sax, yaa ngi gis léegi dañuy ñëw fii nii publier, parce que instant site bi mi ngi nii pare na. Ah, Léegi da ngay xool ba xam lépp pare na, lépp bëgg nga information yi si bëggoon dem yëpp mu dem si. Nga xool loo bëgg a changer, nga wax ko mu changer ko. Mais ay crédit la lay def quoi, mais ça dépend nag. Su nekkee sa crédit jeex, su nekkee sa crédit dafa jeex, mën nga ko xaar ba suba nga ñëwaat. So léegi ñun exemple site bi pare na nii lañ ko bëggee. Léegi mën na ñëw fii def publier, yéen a gis si kaw. So fii nii mën na ñëw fii def publier, yaa ngi gis. Léegi su ñëwee fii nii, yaa ngi gis. Léegi li mooy nekk seen lien lii nii mooy gisoo scène digital futur mooy nekk seen lien quoi. Léegi dañuy ñëw fii def publier, suñu ñu def continuer, gisoo, ñu def continuer, ñu def continuer, ñu def fii continuer, ñu gisoo fii nii, yaa ngi gis, ñu def continuer. Suñu defee continuer, yaa ngi ñu xaar, gisoo mi ngi publier site bi quoi. Léegi site bi day publier officiellement. Léegi lien bi ku ñu ko envoyé, seen lien ku ñu ko envoyé, su duggee sek day am accès seen site quoi. Léegi lien bi mën nga ko def sa profil WhatsApp, mën nga partager sa statut WhatsApp, def ko sa profil site yëpp, sa réseaux sociaux yi quoi. C'est facilement quoi, facilement. Moo xam sa portfolio la, moo xam sa CV la, mën nga ko def noonu sax. C'est extraordinaire, ah, c'est très facile tamit. Léegi ñu xaar tuuti mu publier ko quoi. Da ngay xaar, gisoo publier na ko, site baa ngi ni publier na ko quoi. Yaa ngi su la neexee mën nga ñëw fii nii, yaa ngi fii nii nga copier. Soo defee, soo copier, lii mooy sa lien quoi. Lien bi koo ko envoyé rek day am accès site bi. Yaa ngi gis lien bi ko envoyé day am accès site bi. Léegi soo neexee moom mën nga bës fii nga dem xool site bi nu muy mel, parce que exemple soo xoolee fii nii, léegi exemple suñu bësee fii nii, gisoo day ubbi site bi carrément. Gisoo léegi ku dugg site bi nii la mel si moom quoi. Yéen a gis site bi nii la mel, yaa ngi gis site bi nii la mel. Soo site bi nii la mel, c'est très joli, ah, c'est très joli. Gisoo site bi nii la mel, gisoo, gisoo, c'est extraordinaire, parce que lii da nga daan jël ay kii pour créer ko quoi, mais léegi mën nga ko créer sa bopp, c'est très facile parce que site bu simple la quoi, ay site. Te nag loo si xamul, am na yeneen outils yu ko gën a puissant, yu ko gën a am doole quoi. Yëpp incha Allah dinañ si ñëw quoi. Abonné leen seen bi rek. Te nag lu si gën a neex, site bi day responsive, maanaam ku yor téléphone tamit. Léegi soo ñëwee fii nii fu mu def ordinateur bi, gisoo soo bësee nii, yaa ngi gis, da nga koy gis si tablette. Yaa ngi gis instant maa koy gis tablette. Ku yor tablette nii lay mel si moom quoi. Da ngay xam ku nekk nu muy mel si moom. Ku yor tablette nii lay mel si moom. Soo bësaatee, yaa ngi gis ku yor téléphone nii lay mel si moom. Ak menu burger fii, gisoo su bës ku yor téléphone nii lay mel si moom quoi. Su bësee projet mu yóbbu ko projet, fu mu bës mu yóbbu ko quoi. Gis nga, c'est extraordinaire, nii lay mel, gisoo, parce que su nekkee téléphone jarul muy am photo kii bi, photo bi day tëb. Léegi gis nga site bi nii lay mel, mi ngi noonu. Kon gars yi, noonu lañu créer si bépp site boo bëgg a créer rek, mën nga ko ñëw créer ko fii nii ak Lovable. Mu nekk li nga xamante ni intelligence artificielle moo ñu permettre ñu mën ko def, parce que lii nii page yi bu njëkk da nga daan pour nga créer ko rek yombul woon, mais léegi mën nga créer facilement. Kon su nekkee yaa ngi soog a ñëw, mën nga abonné si chaîne bi. Su nekkee vidéo yi neex na la, nga partagé ko. Soo neexee mën nga ñëw suñu site fii nii nga consulter suñu site yi. Après incha Allah on va ajouter beaucoup de formations, beaucoup, beaucoup, beaucoup de formations. Kon xam naa tey vidéo bi foofu lañ koy yemale. Dinañ jox dig daje beneen yoon incha Allah.